Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi nabiyina Muhammadin wa man wala. Mbokk jullit yi, sunu waxtaanu tey kat dañu ko fas yéene jëmale ci benn pàcc ci biir néegu sëy. Xam naa nag dinañ ma sànni xeer, dinañ wax ne ana célibataire ak jàngale lu jëm ci wàllum sëy, waaye nag xam-xam la rek. Waaw, tarkal la. Kon ñu tàmbali rek incha allahu rabbi. Bu kenn dingan nag, dañuy jàngale rek incha allah. Kon dañu koy tàmbalee ci yow soxna si, li la war rek bi nga xam ne bu tëdd jotee, ginnaaw bi nga jullee gee ba noppi nag, macha allah, dangay teel a dem ca néeg ba nga defar ko lool. Waaw, nga daal di cuuraay néeg ba ba mu neex incha allah. Yaakaar naa cuuraay buy saxaar mu amatul jamono ji ñuy toll, xew yi na bu yàgg. Yi xew léegi mooy yooyu nga xam ne dañ koy jël rek, am na nu ko def muy gilli di neex te du saxaar bu mukk, te kenn du xam fu muy bawoo nag. Waaw, tarkal la, kenn xamul lu mu doon rek. Seet tet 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 moo raw bomb 5 tonnes laa lay wax nii. Waaye day dundal nag, bokkut ak bomb bi rey. Bu ko defee nag nga jël parfum sambur bu neex lool. Fexeel nag ba xam sa borom kër ban odeur moo koy daaneel. Booy tëdd nag, na nga lal dorob bu weex bu oyof lool, na nga ci am yu bari nag di ko changer ka changer waat, ndax dafa am jigéen ñoo xam ne dañoo tayal ci fóot. Bu bokk ci jigéen ñooñu, bu lal dorob bu ñuul nag, ndax day indi ay yoo. Waaw, tarkal la, na doon bu oyof rek, bu weex tàll, ndax boo xëyee incha allah day leeral say mbir. Bu mu doon itam dorob boo xam ne day ñagas wala day tal ba boo ci tëddee di ñaq, boobu baaxul. Dorob bi itam boo koy lal na tàlli ñereet, bu mu am fenn fu lemu. Sa boroom kër itam bu ko njëkk a tëdd di nelaw, ndeem amuloo ngànt, maanaam bul gaaw a tëdd, ndax xamoo dina la aajowoo ci guddi gi am déet. Booy dem marché nag, der falal di jënd say fer yu baax, xamal nag sa boroom kër ban moo koy daaneel, ndax am na ñoo xam ne yu say ruuj moo leen daaneel, am na ñoo xam ne itam yu dijj yi moo leen daaneel. Kenn ku nekk bi nga xam ne moom nga taamu rek. Bul fàtte itam di jënd ay nuisette ak say sër yu baax, masha allah. Booy tëdd nag bul sol lu diis, danga war a sol lu oyof lool, lu oyof lool, lu simple loo xam ne fu mu la làmb daj la. Mu bañ a doon lu compliqué loo xam ne bala mu koo dindi da ciy daj lu nekk, loolu baaxul. Fexeel itam ba xam sa boroom kër yan couleur ci nuisette yi moo ko dàqal, wala yan façon sër moo ko gënal. Bu la neexee sax nga laaj ko ko, ndax yaakaar naa diggante jëkkër ak jabar moom nëbboo ak rusante complexe waru faa dox. Li ngay sol itam bu mu bari ay biton ba nga xam ne bala mu koo dindi da ci daj lu nekk. Na doon loo xam ne rek laal mu deñ, laalul mu deñ lay doon. Waaw, na nga jël say parfum yu oyof lool te neex lool nag, masha allah, laal ko say poqtaan. Dee ko war nag, am na jigéen ñoo xam ne moom seeni poqtaan moom yàlla nañ ci yàlla musal. Dee ko wat ba mu set lool, daal di dem nag borosu ba set, masha allah, nga xam ne boo ko siiñee rek day mel ne weeru fanweeri fan, astaxfirullah, weeru fukki fan. Saytuñ nag dee ko lépp lèvre ba mu niin lool, masha allah. Xam nga lépp lèvre day bégloo góor. Waaw, nga jël benn jegenaay nag parfum ko ba mu neex lool, te bu mu ëpp nag, ndax dafa am góor ñoo xam ne bëgguñu lu foor. Yow góor gi itam na nga sangu ba set lool balaa ngay tëdd. Góor ñi bàyyi leen nëbal waaye surtout sedd bi nag bari na ci lool. Bu sa jëkkër tëddee nag di la xaar, masha allah, nga jaagar jaagari doosi ko tuuti, def say affaire, romb gauche droite, door ko fekk ci kaw lal bi. Loolu nag ngëneel mi ngi ci, ndax am na lu muy def ci doom. Boo leen ko ci amee mooy sàkku sa jëkkër. Bu jigéen ñi defaroo nag ba jekk ba fas yéenee jàmmarloo cay foofa, gay dee leen denc kalpe yi.
Ndax am na foo xam ne boo fa yeggee day, boo moytuwul da nga vider sa portefeuille. Boo xëyee suba na naan dan maa sàcc, fekk ba nga koy joxe dangaa daanu leer. C'est affaire bu graaw. Man day bis bu ma dencee soxna, saa ndey lay dénk sab kalpe. Ndax boo moytul am na fun lay jàpp foo xam ne buñ fa àggee danga miraas sa bopp, xëy naan li ma dencoon fu ma ko teg. C'est am leen yërmande boo góor ñi ay doomi jàmbur lañ. Ah waaw, tarkal la. Yow soxna si itam, bis bu la sa jëkkër soxlaa ci lu dul ngànt, bul bañ de. Ndax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne góor gi nga xam ne dafa woo soxnaam ngir bëgg a booloog moom, soxna si bañ ba góor gi mer ngir loolu, jigéen jooju day Yàlla ak i malaakam dañ koy fanaane rëbb bu bët set. Yàlla na ci sunu borom musal. Bu fekkee nag danga am ngànt wala nga xaw a tawat, nga masla ak moom rek, waaye itam bul ko merloo. Bu fekkee itam danga gis mbaax, nga teel ko ko wax mu xam ko, ndax bu guddi jotee yaakaaram bañ a tas. Boo leen nekkee ci néeg bi itam, bu leen neexee ngeen tal làmp, bu leen neexee itam ngeen fay ko. Lenn ci boroom xam-xam yi nag dañuy sib nga tal làmp bi, waaye yaakaar naa leer gi bu fekkoon dañ koo sib sax, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duñu jàngal ngir bu ñu neexee ñu def ko bëccëg. Te yaakaar naa leerug jant bi moo gën a fuur fuuf leerug làmp. Wallahu taala ahlam. Sa boroom kër itam nu la neex mën nga koo sëyeeg moom, maanaam position bu la neex. Bu la neexee mu féete kaw, ba yow itam nga féete kaw, wala wetu, wala defeenu. Xeet yooyu yépp mën nga cee sëyee sa boroom kër wala sa soxna. Amaa nag sëyeeg moom ci buntu suuf, loolu moom dafa xaram. Maanaam sëyeeg moom ci buntu ginnaaw bi, loolu moom dafa xaram lool. Maanaam fi muy demee wanag. Am na nag ñu ne waroo xool say awra sax bay xool ay awraam, waaye lu si mën di am Yàlla rek moo xam, ndax boroom xam-xam yi dañ ci am ak wute. Am na sax lenn ci boroom xam-xam yi ñu ne diggante jëkkër ak jabar amul awra, ndax sab tool la, te ab tool kat boroom tool bi nu ko neex la koy bàyyee. Kon nag bàyyi leen nu mu leen neexee, bu dara sedd na lépp yëngu, masha Allah. Boroom soxna nag may nañ ko mu joteeg soxnaam ci guddi gi juróom-ñaari yoon door a sangu, bu fekkee doolem may na ko ko. Nañu moytu nag sëy yu bari yi, ndax bokkul ci wérug yaram, rawatina bu ndaw si tollee ab diggante, maanaam ëmb. Lu si mel ne lenn ci weer yi, comme ñaareelu weer bi ak ñetteel bi ak juróomeelu weer bi ak juróom-ñaareel bi ak juróom-ñeenti weer bi ci biir ëmb bi. Diggante weer yooyu nañ ci moytu jote yu bari yi, ndax baaxul ci wér gi yaram. Sopp nañu itam ñaari way jote yi, bu ñu jotee ba noppi kenn ku ne dem sawi, maanaam tuur ndox, raas ay awraam, ñu door a jotewaat. Sopp nañ rek laa wax nag, du force de. Bu ñu jotee ba noppi nag nañu moytu di bokk benn musuwaar wala benn morsa bu ñuy fompo, ndax loolu day indi bañante ci seen diggante. Kon na kenn ku ne fompo sa morsa bopp, te bu ñu xëyee ñu sànni ko ca toilette ba wala ñu gas ko suul, te bañ koo sànni ca mbalit ma. Léegi sax am na ay morsa unique yoo xam ne dañ koo defar ngir loolu rek. Waaw, tarkal la, moo tax coono yi bareetul. Bu nu jotee ba noppi nag nga xam ne nelaw rek moo leen dese, bu nu kenn ku ne mënee sangu ji door a nelaw mooy li gën. Buñ ko mënul itam ñu jàpp ngir wayafal janaba ji, ndax janaba dafa diis te nelawaale ko day waral ak ñàkk. Sangu gi nag moo gën, ku ko mënul itam kon na nga jàpp door a nelaw mooy li gën. Njàpp moomu nag munta julli, mënta laal kaamil, mënul lu dul wayafal janaba ji ba nga xam ne danañ mën a nelaw. Bu fajar gi di bëgg a jot nag nañu sangu door a waajal waxtu bi incha allah. Kon bokk jullit yi, xam naa dañuy yemandi foofu, danañ ci dikkaat ci ak yaatal ak leeral incha allahu rabbi. Am na ci sax ab téere boo xam ne benn livre boo xam ne dama ko bind ngir di ci jàngale wàllum sëy rek incha allahu rabbi. Livre bi nag feeg décembre 2017 danañ ko génne tas ko ci marché bi. Danañ ko def arabe, français ak olofal bi. Arabe bi nag moo jàpp ndeegoon incha allahu rabbi, waaye lépp dina jàppandi bu soobee suñu borom. Képp ku ci bëgg lu la gën a leer mën nga ñëwoo ci suñu numéro 77 910 64 42, Wala nga def 76 def 900 08 55, wala nga jël sunu Expresso 70 843 15 12. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi nabiyina Muhammadin wa man wala. Mbokk jullit yi, sunu waxtaanu tey kat dañu ko fas yéene jëmale ci benn pàcc ci biir néegu sëy. Xam naa nag dinañ ma sànni xeer, dinañ wax ne ana célibataire ak jàngale lu jëm ci wàllum sëy, waaye nag xam-xam la rek. Waaw, tarkal la. Kon ñu tàmbali rek incha allahu rabbi. Bu kenn dingan nag, dañuy jàngale rek incha allah. Kon dañu koy tàmbalee ci yow soxna si, li la war rek mi nga xam ne bu tëdd jotee, ginnaaw bi nga jullee gee ba noppi nag, macha allah, dangay teel a dem ca néeg ba nga defar ko lool. Waaw, nga daal di cuuraay néeg ba ba mu neex incha allah. Yaakaar naa cuuraay buy saxaar mu amatul jamono ji ñuy toll.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.